Salaamaaleykum Jàmmaarloo TV, seen xarit Ndiaga Star. Lamb temps yi coow li bari na de entre Abdou Lahad Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye ak Fallou Ndiaye. Mbokk yi, ñett ñi ñëpp Ndiaye leen sant. Li indi coow li nag mooy Caatu Yaraax mi nga xam ni moo ne du bëreeg Doudou Sané, ndax bi muy dugg ci kalaaf bi boolewul ci woon ñoom Doudou Sané, te ci contrat bi ñoom Doudou Sané nekku ci, te combat bu ci nekk 2 millions lañ ko ci fay. Ñu ni ko woon final bi boo koy bëre 3 millions lañ lay fay. Muy dégg ñoom Caatu Yoof ne seen combat bu nekk 4 millions lañ leen fay. Caatu Yoof mu ne bu final woon 10 millions lañ koy fay. Loolu nag ñu bëri nañ bokk na ci li tax Caatu Yaraax daal di ñëg. Mbër nag loo ko fay jar na ko, mais lépp tamit des fois ménagère dañ ci def erreur, parce que ménagère lépp lu muy signé rek war na ci waxtaan ak mbër mi nga xamante ni mooy simmeeku daal di bëree. Léegi yéen ñi nga xamante ni yéenay commentaire ci Jàmmaarloo TV, ñetti njaayeen yi, est-ce que bokku ñuy maam? Abdou Lahad Ndiaye